Président Bassirou Diomaye Faye mi suñu borom teg réew mi ci loxoom, li mu nas nisër yéene ko, yàlla na ko Yàlla jox kattan wi. Président Ousmane Sonko, yenn wi ñu ko teg, yàlla na ko suñu borom woyafal. Yéene bi mu am, ñu am ko ñépp ci defar réew mi, yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yàlla na Yàlla def tawfeex ci Sénégal.
Hii. Ah, gars yi, gis ngeen IA bii di buñ ko moytuwul dina tas ay sëy. IA temps yi li muy def ci dëkk bi ëpp na de. Gars yi, wax leen ma dëgg, li IA la. Ngir Yàlla rek, wax leen ma ne lii nii IA la. Gis ngeen IA bi ma gis nii ci dëkk bi temps yi. Yow de, xool leen sama photo bi, xam ngeen ne kii du man. Man photo bi fa yëguma kañ laa ko photo. Dew ma studio pour photo, defuma dara. Man damaa toog, ñu defaral ma photo bi ba mu jekk, yónnee ma ko. Léegi yéen, photo bi kañ la woon? Xam nga IA léegi réew mi changé na. IA da lay yóbbu ba Màkka, taxaw loola ca Kaaba ga. IA da lay dugal ci ay avion. IA da lay utal soxna su rafet ak yooyu yëpp, IA da la koy defaral. Léegi yéen, IA bi ngeen yaakaar bu ñu ko seetaanee, IA du fi tas sëy. Nga yaakaar ni sa noon mënut a jël sa jëmm ji def loolu lu ko neex daal, léegi tas ko ci réew mi ngeen yaakaar. Ah, man de xam naa leen moom, xam naa ko moom. Ah, loo leen dégg ci man mbaa ngeen gis ko, du man. Ah waaw, parce que nag IA bi ma gis nii fa mu jëmee nit ñi wóoratul. Te gis ngeen li gën a garaaw, xam nga lan la ci IA bi? Maanaam nit mën na def defam ba pare daal ne du man, IA la. Te man vidéo bii nii ma gis nii, est-ce que kii du IA? Parce que nag nenu baxal la ñu gis mu taxaw nii di ñaanal Ousmane Sonko. Xam nga man sax bu ñaanalee Diomaye garaawul quoi, parce que ñoom Diomaye du seen problème, président Diomaye, voilà. Mais Ousmane Sonko la doon ñaanal, nee na ko si ti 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 ti. Ah, amin, bu dee dëgg la. En tout cas daal amin boom, en tout cas amin ani amin quoi, parce que nag ñaan gi tamit, même bu eggul sa xol tamit, fa nga ko ñaanee mën naa nangu ko. Kon amin la ñuy wax. Mais daal en tout cas da ngeen war a fexe nag yu mel nii muy ngeen di ko def ba pare muy egg ci seen xol yi. Lii moo gën ngeen di ñaanal réew mi muy échec ak di ñaanal réew mi ñu nekk ci ay jafe-jafe ak di ñaanal ñii ñu échec, ñoo xam ne yow ñoom la fi Yàlla teg. Bu ñu échecgee réew mi échec, bu ñu réussir réew mi réussir. Mais toujours seen xol yi ku ko xaar lam fa fekk mooy réew mi tagga témbe, courant bi di coupé, ndox mi di coupé, ceeb bi di cher. Maanaam yéen ay tolof tolof rek ngeen yéene réew mi. Yenn saa yi dee leen bërëxal sax di ñaanal réew mi, même bu dee bu eggul seen xol sax. Mais nii baax na quoi, mais moo gën kii. Xool leen, xool leen li ma leen di wan nii.
Bu mu la bett, en tout cas man du ma bett, je ne pense pas que Bougar en sera Que FMI dise: bon, d'accord, on va revenir, on reprend les programmes avec le Sénégal.
Non, non, du ma bett.
Waaye nag, votre premier ministre là, il sera plus là.
Ah oui, ils sont capables. Est-ce que loolu mën nañ ko aussi?
Sinon, ils ne pourront pas financer.
Est-ce que mën nañu teg pression Sénégal ci loolu aussi?
Non, c'est-à-dire que bu loolu du lu ñuy wax ci rajo.
Aha. Xam nga yéen, xam nga kii boo xoolee lii muy wax, nga xam ni ci xol bi la ko tibbee. Maanaam waxul FMI lu ñu war a def, mais moom li mu bëgg FMI def ko, moom loolu la nekk di wax nii. Mais nag da ngeen a jaawale benn affaire. Nekkatu ci réew moomu nga xam ne Ibou Ndafa moo fi nekkoon, ay Macron ak ay FMI di ko teg ay pression, di ko sant, di ko def loolu yi, di ko def loolee pour ñu signer la ay contrat sax. Dañ lay tegal ay ndëgg sërëx yu bari, di la forcer pour nga def lii wala nga def lee. Nekkatuñ ci réew moomu. FMI ak keneen ak keneen a ci yam. Amul benn puissance mondiale bu mën a ñëw taxaw fii di ñuy imposer naan ñu seen premier ministre bi da ngeen ko fii jëlee, ñu doog leen a defal lii wala ñu doog leen a defal lee. Bu dee dafa ànd ak condition yu mel noonu, ngeen téye la ngeen yor, ñu débrouiller comme niñ ko doon defee. Xam naa ne nag li nekk sa xol ngay wax, soxor, iñaan, iñeti, iñeñeñi moo leen jàpp. Te man yéen Ousmane Sonko mi ngeen teg soog rek ne pexe moo leen mën a def ngir mu jógee fi mu nekk nii daal, maanaam mu sori président Diomaye daal, di ngeen ko def yéen. Pexe boo leen mën a def pour président bi tàqali ko ak premier ministre am bi, di ngeen ko def.
Xoolal lii, wax yéene yi ngay wax, li ngay wax da nga koy yéene rek, mooy li nekk sa xol bi, li nga xam ne moo nekk sa biir cœur bi. Te li ci gën a garaaw nag, xam ngeen genre wax yi ñi koy wax yëpp ci télé waaj yi doon ñaan ñaan yi, léegi fa lañ koy waxee de. Da ngay xool incohérence boobu noonu. Yaa ngi dem ba Màkka taxaw fa, nga ne da ngay ñaanal président Ousmane Sonko, nga ne da ngay ñaanal président Bassirou Diomaye Faye pour réew mi naat, xawma réew mi am jàmm, nga ne da ngay ñaanal réew mi yëpp am jàmm. Pendant ce temps nga tijji sa benn télé ak sa rajo, ut ñi nga xam ne yéene wuñ daray jàmmu Sénégal ak président bi ak premier ministre bi, nga teg leen fa ñuy wax lu ñaaw suba ba ngoon, teg leen fa ñuy sos, teg leen fa ñuy xool li gën a bon ci réew mi ñu di ko wax. Après yow nga taxawaat ci côté bi nga ne da ngay ñaanal. Yow kay ñaan gi pour mu nangu nii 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 nii, tàmbalee ko ci sa bopp, tàmbalee ko ci sa bopp. Sa télé ba nga jël dajal fa képp kuy wax ci Sonko Diomaye lu baax, jëlee nga ko fa. Ndax nag am na ay tête yuñ fa xàmmee woon, ñu nekkoon ca télé ba di défendre ay dëgg, ay vérité. Ñooñu ñëpp jëlal, mën naa si tudd kenn rek, Fatou Abdou Ndiaye kese, ñeneen ñi si des ak garaawul. Mais xoolal képp koo xam ne rek waroo nga ak ñoom gis-gis, fexe nañ ba ne la fa roxeet, génne la fa, teg la nele. Képp ku ñu gis nag ngay wax ci nguur gi fi nekk lu ñaaw, yow soxlawuñ ci yow benn diplôme, yow del wax lu ñaaw, dinañ la xëcc ji ak foo mën a nekk, ñëw teg la ci télé ngay wax. Xam ngeen ne nag temps télé dafa cher. Am na ñoo xam ne ci site internet yi la ñuy dem. Léegi bu ñu amee benn télé boo xam ne am na possibilité wu chaque week-end mu jox leen fa antenne bu yaatu, temps d'antenne bu yaatu, ñuy toog di ratata di wax lu leen saf, ba pare bu weer dee ñu yëkkati lu doon def ci seen poche, même bu ñu fa amul contrat, nañuy ñëw toog di wax. Loolu dafa neex. Moo tax xool leen rek dof yi ci réew mi yëpp, dof yi ci réew mi yëpp, ku ci bëgg a feeñ télé foofu ngay dem. Léegi nag gis naa sax léegi kër naa fekk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca wet gi, ñoom it léegi commencé nañ koo jël. Ndax gis naa leen bu yàggul barki démb ñu invité ki nga xamante ne nii moom mooy Assane Diouf, nga xam ne moom mooy meilleur saagakat du monde, invité ko ci seen télé, ci seen télé télévision. Nga invité koo xam ne lenn moo tax Sénégalais yi xàmmee ko, moo tax ñu ràññee ko, muy ay saaga. Ngeen ñëw invité ko, taaj ko foofu, mu ne yee yaay day jéggalu Bouba Ndour ak day joxe ay conseil ci réew mi, ndaxte réew mi nii naa xale yi dañoo war a bàyyi saaga ndax ëllëg. Moo tax yow xalaatoo ëllëg ba ngay saaga, te ba ngay saaga lu mu dee dee am nga 50 ans di taxaw di saaga, dem fii dem fee, wër tuuti kara kara kara. Yéene waleen réew mi jàmm. Gis nga jàmm ji ngay ñaan nii, yàlla na ko Yàlla nangu nag ci barke barab ba nga taxaw noonu di ko ñaan. Mais yéene waleen ko de, nekkul seen xol yi de, déedéet. Du jàmm ji ngay ñaanal Sonko nii mu nekk ci sa xol mi. Yow xam nañ la bu baax, li ngay ñaan eggu sa xol bi, da ngay kii rek, ñun xam nañ lépp.
Yéen Sénégalais yi toog di wax ay Youssou Ndour, da ngeen koy sagoo. Youssou Ndour gërëm na fi Senghor, gërëm na fi Abdou Diouf.
Li nga wax mooy dëgg.
Baayam Abdou Diouf ay baayam, parce que yaayam ñu bari ñu bari ñu xam histoire nee nañu est-ce que moom Abdou Diouf juru ko.
Bismillahi rahmaani rahim.
Sa yaayam mbindaan la woon ci palais ba. Pour ma gën ko leeral ay histoire am, comme dañuy jaay nit ñi ay jikkoy doomeraam di woowee Assane Diouf terroriste, te terroriste yi nekk Sénégal ku mel ne Youssou Ndour terroriste bu katt ndeyam.
Amatuma équilibre.
Yaayam ci biir palais bi la doon liggéeyee. Ñu bari dañ ne Abdou Diouf moo ko jur. TFM sukkandiku ci RTS bu Sénégal di use suñu antenne parabolique te du ci fay dërëm.
Non, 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 du ma calmé wu. Mënumaa calmé wu, tonton, parce que xoolal, man jeunesse laay waxal.
Problème yaa ngay démarré, problème yaa ngay démarré.
Tax muy martaatu Macky Sall fu mu toll.
Ça, c'est extraordinaire.
Askan wi jooy jëm beneen côté, mu toog di duur.
Astafurlah.
Ànd ak ay franc-maçon di jéem a créer ay festival yaa salaam pour tasaare l'islam.
Man tiit naa de.
Tiit nañ trop, du yow rek.
Ah, tiitaale nga.
Ñëpp a tiit.
Ah, kon tiitaale waale.
Maa gën a jommi ñëpp.
Tiitaale waale.
Waay waay, sa dëjëw ndey may wax sa baay Ilimaan Ndour naan ay man xale yu ay xale yu am fulla am per sa doom yëpp ay sàcc lañu. Sénégal atte leen ma ak Pa Ilimaan Ndour.
Pa Elimane Ndour laa wax, fu mu dugg Sénégal li muy présenté boppam maay papa Youssou Ndour, amerde askan wi.
Moom xam naa dama mujj dem Gambie rek toog fa ko.
Ay sàcc yoo xamante ni sàcc nañ Omar Pène.
Lii dafa doy waar quoi.
Sàcc nañ Ismaïla Lo. Sàcc nañ Baaba Maal. Sàcc nañ Thione Seck. Sàcc nañ Cheikh Lo. Sàcc nañ Abdou Guité Seck. Sàcc waykat bu ne, Fallou Dieng, Aline Mbaye Nder, Titi, Ami Collé, ku ne ñu sàcc la, yàq ay musiciens yi dul jeex. Ngay toog naan sama doom yi, dama sa doom yi di ay doomeram.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu wu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu wu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax mën la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.